Mu jàll ci asaka, ne asaka am na ñeenti farata. Ba ci jëkk mooy yéene. Yéene ja nag lu yomb la, bu dogoo rekk ci joxe nangam muy asaka, nga xam ne ku ko bettoon ne ko waaw li ngay joxe lu mu doon, mu ne asaka lay joxe, dal na yéene. Waaye nag bu jekki woon jekki jox nit dara, gannaaw ba mu seetlu ne kooku kat loru la, yelloo na asaka, mu ne nag loo ma ko jox ndegam asaka war na ma, daa koy far boole ci asaka ji ma war a joxe. Loolu moom du baax, ndax yéene wu ca woon asaka. Farata ñaareel mooy bu loola doonee wurus mbaa xaalis mbaa ak jur, bala nga caa génne asaka at ma mat. Bu dee mbay nag moom saa yu ñoree xomm rek asaka dal cee war, nga xam ne gannaaw bu mbay ma ñoree boo tàmbalee di lekk mbaa ngay jaay mbaa ngay joxe, soo génne asaka war a seet lu tolloog la nga jot a jaay mbaa la nga jot a lekk mbaa la nga jot a joxe, nga seet lu tolloog asakaam nga génne ko. Yooyu nga xam ne bala caa asaka war at ma dafa mat, da ngay bàyyi ba at ma mat nga door a génne asaka ja. Ñetteelu farata mooy bala ngaa génne asaka fekk nga àgg ci tolluwaay bi nga xam ne mooy tax asaka war ca, ndax lépp lu asaka war ci xeeti alal yi dañoo sàkk tolluwaay boo xam ne bu ko matut asaka du ca war. Saa yoo génne asaka te amewoon lu mat nisaab, du tee boo amee lu mat nisaab war a génnewaat asaka, ndax ba nga koy génne booba war a gula woon, mi ngi lay door a war. Mën ngaa jëkki xaalis. Xaalis dañuy wax ne 200 dërëm mooy nisaabam, waaye waxuñu 200 xaalisu CFA bii. 200 dërëm yoon kay lañu wax. Kon da ngay njëkk xam lan moo di 200 dërëmi yoon, door a seet nag ba xam nu mu toll ci xaalisu CFA. Da ngay jëkk xam rek benn dërëmu yoon ba noppi. Soo xasee xam benn dërëmu yoon, loo soxlaa xamati muy nisaab, muy li ñuy wax gën jaa néewi can, muy li ñuy wax diya, mu daal di yomb seet ci yow lool. Benn dërëmu yoon dañ koy seet ci xaalis dëgg-dëgg, xaalis piir bi nga xam ne moom la tëgg bi xelli di ca liggéey ay takkaay. Da ngay takk ne benn dërëmu yoon mu ngi tolloog 3 ngaraam ci xaalis boobu yu manqué 25 milligramme. 25 milligramme moo tee benn dërëmu yoon mat 3 garaam. Gannaaw boo xamee benn dërëmu yoon nag nu mu toll, boo ko defee ba muy 200 yoon, moom la jox rek mooy nisaabi xaalis ci ay ngaraam. Mu daal lay jox 595 ngaraam. Jàppal ne kon 595 ngaraam ci xaalis dëgg-dëgg mooy nisaabi xaalis ci ay ngaraam. Soo bëggee xam nag loolu nu mu toll ci CFA, dangay laaj benn ngaraam ci xaalis dëgg-dëgg lu muy jar ca bis boobee ci xaalisu CFA.
Bu la nee benn ngaraam tey jii war naa tolloog 400 francs, nga def nag 400 francs ba muy 595, mu daal lay jox 238 000. Kon ca bis boobee 238 000 moo tolloog nisaabi xaalis ci CFA. Li tax nag mënuloo dogu ci ne nisaabi xaalis CFA nangam lay doon rek daal di bàyyi, mooy xaalis dëgg-dëgg boobu nga xam ne moom ngay seet benn ngaraam ba lum tollool ci CFA, njëgam day yéeg ak a wàcc, taxawul ci fenn. Looloo tax nag li nga bëgg a xam, moo xam nisaabi xaalis la ci CFA wala gën gaa néewi can mbaa lu ko nuru, faaw nga laaj benn ngaraamu xaalis dëgg-dëgg fu njëgam toll ci CFA, door caa mën a tontu. Loolu moo tax mën ngaa laaj tey nisaabi xaalis CFA nu mu toll, ñu wax la ab lim, bu ëllëgee nga laajaat ñu wax la beneen lim, te fekk na lii moo ko waral. Loolee ñu wax ne nag moo tolloog nisaabi xaalis boo waree alali jirim, bul ca génne asaka mukk te matut loolu. Li nga yor nag ci xaalis bu xasee mat nisaab ba ñu wax la nga génne asaka, soo boolee li nga am lépp lépp, kaaru fukkeel ba nga war a joxe muy asaka. Kaaru fukkeel mooy dangay njëkk a séddale lépp 10 xaaj, benn ba nag nga defaat ko ñeenti xaaj, ñeenti xaaj yooyee benn ba ngay joxe muy asaka. Waaye nag li la gën a noppal mooy la nga am lépp lépp rek nga boole ko séddale ko 40 xaaj, divisé 40. Mel ne boo yoroon 1 million def ko 40 xaaj, benn xaaj ba day doon 25 000, 5000. 25 000 yooye mooy doon asakay million. Boo ko doon seet ci ni yoon waxe nag, kaaru fukkeel ba dangay seet ne million boo ko doon séddale 10 nit, kenn ku ne 20,000 lay am. 20,000 nag boo ko defee ñeenti xaaj, benn xaaj ba 5000 lay doon. Kon saa yu lim ba matee nisaab mbaa mu ëpp ko rek, boo bëggee génne asaka, say boo séddale ko 40 xaaj, benn xaaj ci 40 yooyu rek mooy sa asaka. Nisaabi wurus mooy 20 dinaar. Benn dinaar bu ne 4 garaam la ak benn kaaru garaam. Kon nisaab ji ci ay ngaraam mooy 85. Ku am ci wurus lu mat 85 garaam mbaa mu ëpp ko, ba tey moom it bu génne asaka, saye boo rek mu def ko 40 xaaj, lu benn ba toll rek asakaam noona lay toll. Ndax xaalis ak wurus ñoo yemoo ci kenn ku ci ne asakaam daa war a doon kaaru fukkeel ba. Koo xam ne nag day liggéey ñu koy fay weer, mbaa day faral tukki ay weer muy liggéey, ay weer du ko liggéey, ak sax kilifa diine mbaa kilifa aada goo xam ne li koy dikkal ci alal dana di mat nisaab bu. Waaye nag day am luy dugg am luy génn, du neex a takk. Ku mel ni ñii daal Li gën a jàppandi ci seen génne asaka mooy ñu takk benn dat ci at mi, buñ ci àggee rek seet lañ yore lépp lépp, génne asaka ja, bàyyi nag ba bés ba dellusiwaat ca déwén sa ca dat boobee. Ku mel ni nag kuy liggéey ñu koy fay weer, nga xam ne mën naa takk weer wu ne lam ca fayu, bu ko neexee muy takk weer wu ne la mu ca fayu ba waxtu wa dellusiwaat ca déwén sa, waaye loolu day jafe te njuumte mën na caa am. Li gën a jàppandi daal mooy li mu waxoon rek, sàkk dat boo xam ne bu ci àggee génne asaka, bàyyi ba àggaat ca déwén sa daldi génnewaat asaka la fekk mu ngi yor loo xam ne mat na nisaab. Koo xam ne day jaay léeg-léeg muy jaay, léeg-léeg itam du jaay, mel na ñu nekk ci réewu tubaab bi di jaay, léeg-léeg ñu ñëw fii ci réew mi di noppalu. Nañu jàpp rek dat bu wér boo xam ne buñ ca àggee seet lañ yor ci xaalis kaas, seet it lañu yore ci ay marchandise yoo xam ne dañu koy jaay te jarut, lu ci lañu seet fa xayma ja toll ak bu ñu amee luñ dénkaane loo xam ne ñoo ko fa bàyyi, mbaa ñu amee leen bor boo xam ne wóor na leen ne mook lu ñu téye ba noppi ñooyam, ndax ka ko amee mën na koo fay te faaw dana ko fay, ñu daldi cay génne asaka ci dat sàngam, di xaar nag dat boobu dellusiwaat ci déwén sa, ñu daldi defaatati noona. Nu jàll ci nisaabi mbay. Nisaabi mbay mën nañu koo jàppee 6 barigo. Ci kaw nag nga jàppee saa 2 kilo, nde boo jàppee saa lu ëpp 2 kilo moom nisaab mbay dana ëpp 6 barigo, waaye mënees naa jàpp 6 barigo ci ak diggu doomu. Tolluwaayu asakay mbay nag day wuute ci bu dee day taw rek baykat bay bay, nga xam ne lay suuxat mbay ma du ca fay dara, la mu amee ca mbay ma su matee 6 barigo mbaa mu ëpp ko da koy def fukki xaaj, joxe benn ba asaka. Mel ne bu tolloo woon ak 10 barigo, benn barigo ba lay joxe asaka. Bu dee nag moom mooy suuxat mbay ma wala day fay machine ba koy suuxat, kon genn wàllu fukkeel la war a joxe asaka. Mel ne bu amee 10 barigo, asaka mooy genn wàllu barigo. Farata ñeenteel mooy bu dee génne asaka ji moom ko weesale lu tolloog 72 kilomètres ya ko wër, ndegam am na ñoom fa mën a jox asaka ja. 72 kilomètres ya ko wër moom fu mu ko fa joxe rek baax na, teew nag lu gën a jege te loru gën a wéy. Bu fa kenn nekkul nag ku yelloo asaka, mu seet barab bu fa gën a jege rek te ñu loru ca, mu jox leen asaka ja. Bu fekkee ne fa mu nekk am na ñu fa yelloo asaka, waaye nag daa am barab boo xam ne moo gën a sori, waaye ña fa nekk ñoo gën a loru ci asaka ji. Mel ne ñu liggéey ci réewi tubaab ya, gis na fa sax ñu yelloo asaka, waaye fii mu bàyyi ko ci réew mi xam na ne ñoo gën a loru ci asaka ji, kon day joxe lenn la foofee, la ci ëpp nag mu indi ko fii. Mënees naa takk nag ne foo nekk ku yelloo asaka dox ba agsi ci yow rek mën nga koo jox asaka ja, ñàkkam fa ñàkk dëkk, waaye ñëw na ba fekk la foofa te yelloo asaka mën nga koo jox. Mel ne Ngay liggéey ci réewi tubaab ya, kenn bàyyi ko fii ci réew mi ñëw fa te nga xam ne loru na ci asaka. Mbaa nga nekk Dakar gi rek, kenn bàyyi ko fii ñëw fekk si la te nga xam ne loru na ci asaka, mën nga koo jox asaka. Ku farlu nag bay génne asaka itam na teeylu ba jox ko kayoon wax ne moom lañu war a jox asaka. Bu sàgganee ba jox ko koo xam ne yelloo wuta lekk asaka te ci ak càgganteem dong la, du tax asaka wàcc ko. La ci gën daal mooy bu fekkee xàmmeewut ñoo ñu war a jox asaka, mu seet koo xam ne am nag xàmmee akuk maandu, mu ne ko joxeel ma sama asaka ji. Asaka waxaluñu ko ay sunna, ay teggin lañu ko waxal, teggin yoo xam ne sàmmoonteeg ñoom dana tax sa tuyaaba yokkoo yokk gën a bari. Ba jëkk mooy sa xol sedd ci asaka ji ngay joxe. Bu seet ne li may joxe kat mën naa koo dugal ci yitte sàngam mbaa nàngam, na ci sa xol sedd. Yàlla ci mbaaxam ak ngëneelam da koo soob mu jox ñii xañ ñee. Ka mu baaxe nag jox ko, mu ne ko fab ci nangam lu tuuti lii joxal ma ko kee nga xam ne maa ko xañ ci sama coobare te mënoon naa koo jox lu ma la joxe yow mii. Kon daal xolam war naa sedd ci loolu mu sant, waaye waru ca am xol bu tàng. Ñaareelu teggin mooy alal ja nga xam ne ci la ñuy génne asaka ja, bu fekkee dafa def ay qualité, mel ne bu dee mbay mbaa muy ak jur, day faral di wuute lool, am ca lu baax lool, mën na ca am lu yamaay lool, mën na ca am lu diggu doomu. Lañ gën a taamu mooy mu génne asaka ja ca la ca gën a baax. Wasat bokk na ci ay piréem aw tànneef. Daa bokk ci teggi ni génne asaka nga génne asaka ja ca la ca gën a baax, ndax loola warul la, la la war mooy nga génne ko ci la diggu doomu, nga xam ne gënta baax gënta yamaay, ndax suñu laa fekk la gën a yamaay nga génne ci asaka ja. Yoon it du la waral nga génne asaka ja ca la ca gën a baax. Yow nag nga seet rek ngir Yàlla génne ko ci la ca gën a baax, loolu teggin la. Mel ne boo doon génne asaka jur te jur gi nga am yépp doon gu baax a baax, ràññi ko lool lool, sañ ngaa téye yu baax yooyee doo wuti nag bu diggu doomu rek joxe. Waaye nag nga génne asaka ja ca sa yu baax yu tànneefu yooyee moo gën. Ñetteelu teggin mooy boo joxe asaka ja nga làq ko, kenn bañ koo gis. Ndegam dangaa ragal ne boo koy joxe ñu lay gis, da nga ca séenu ku la ca tagg mbaalu ko nuru. Ne bu la wóoree ne yow doo ca séenu wenn tagg mbaalu ko nuru, Yàlla rek tax ngay def, mën ngaa fésal sa joxe asaka, ndax ku fàtte woon fàttaliku, ku tàyyeeloon ci joxe asaka itam sawar ba roy la joxe asaka. Waaye nag bu fekkee ragal nga boo koy joxe buñ ko gisee nga bëgg ci aw tagg mbaa lu ko nuru, moom fexeel ba làq ko ba nga koy joxe, mbaa boog nga jox ko keneen ne ko joxeel ma ko. Mu jàll si ñi nga xam ne ñoom lañu war a jox asaka ci yoon. Ñi ñu war a jox asaka, Alxuraan da leen a boole ci jenn laaya, tàmbalee ci innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakiin. Yooyu ñaar ñu njëkk a tudd nag Bari nañ lool ci sunu réew mii, muy alfuqaraau wal masaakiin, ñu amul dara ak ñoo xam ne lañu am doyu leen a dunde ca at ma. Ku amut lu ko doy dunde ca at ma bari na lool ci sunu réew mii. Koo xam ne nag am na ku ko waral ay mbiram, mën na ko te ma ngi koy defal la ca war, kenn du ko mën a jox asaka, moo xam góor la moo xam jigéen la. Li ëpp nag ci suñu réew mi, jigéen day am góor gu yore ay mbiram. Kon nag bala ngaa jox jigéen rek asaka, da nga ko teeylu bu baax ba mu wóor la ne yelloo na asaka. La ca laay ja teg nag mooy ñooy liggéey ca asaka ja, ñooñu moom day war ñu jox leen ca asaka ja, moo xam ñoo koy laaj, mbaa bu dee lu ñu sàmm ñoo koy sàmm, mbaa bu dee lu ñu wattu ñoo koy wattu, mbaa ñoo koy séddale. Maanaam képp ku ci liggéey koo xam ne la muy liggéey mënu caa ñàkk, faaw ñu war koo jox ca asaka ja, ndax day mel ne loola moo di ak fayam, mu loru ca ak mu ñàkk caa loru ñoo ci yem, faaw ñu jox ko. Loolu mënutoon a ñàkk ci jamono yu jëkk ya, léegi nag bëreetuñu, ndax kenn ku ne mooy joxe asakaam rek ca nam ko jàppandee. Ñu moytu bu baax nag jaawale ñooy liggéey ca asaka ja ak dongo yi bayal sëriñ bi tool ya. Waxuñu dongo yi bayal sëriñ bi tool ya. Su fekkee nag barab booba dañoo miin jox dongo yi asaka, kon saye boo sëriñ ba seet lu tolloog asaka mu jox ko dongo ya, te du tee nag asakaam dëgg-dëgg mu jox ko ña ko yelloo. Ba tey mënees naa jox asaka kuy door dugg ci lislaam, ndax mu gën a dëgër ci jàpp ci lislaam, rawante na mu tuub rek ay mbokkam jàmbu ko di ko xatal ba mu loru. Léegi nag nee nañu duñu joxati kenn asaka ngir bëgg mu tuub ñëw ci lislaam. Lislaam weesu na fu ñu koy campagne la ci joxe asaka. Nga teg ca ku amee bor yoo xam ne ba mu koy leb farata ji mëntu ñàkk ci dunduk doomi aadama moo taxoon mu leb ko. Kooku yelloo na asaka lool, bu faatu woon sax bu jël ñu mën ko koo joxeel, fayal ko ko bor yooyee, ndax bor dafa diis lool. Kon ku faatu bàyyi ay bor te la ko taxoon a leb du rekk topp ba kanam di yàq, mënees na ko fayal bor yooyee ci asaka. La ca laaya ja teg muy wa fi sabilillah, ci yoonu Yàlla. Ñu njëkk ña buñ ko mësaa wax jihaad bi rekk ci yoonu Yàlla lañ ca daan jublu. Am na nag ñu koy yaatal léegi ba di ci boole tabax jàkkaak tabax daaraak lu ko nuru, waaye daa mel ni daal lu gën a wóor mooy sunu barab yi moom asaka ji boo ko def ci jëmmi tabax daara mbaa tabax jàkka mbaa lu ko nuru, jox ko ñi nga xam ne dañu caa loru. Te nag nitug daara moom bu ca loroo boole ko ci ña ngay jox, waaye jëmmi alali asaka ji moom bu ko def ci jëmmi tabax daara wala lu mel ne tabax jumaa mbaa tabax jàkka. Teewul nag am na ñu wax loolu ne mënees naa def asaka ci tabax jàkka mbaa daara ak lu ko nuru. Bu jooju wax dëgëree ci yow nag baax na, ndax wuuteeg boroom xam-xam yi yërmande la.
Koo xam ne it dafa wut ab jàngalekat di ko fayal boppam, na moytu àgg ci war a génne asaka daldi ne li ma war a génne asaka dama koy faye jàngalekat bi. Nay fay jàngalekat ba na mu ko war a faye te génne asaka ja jox ña nga xam ne ñoo ca loru. Ba ci moom moomee nga xam ne sax moom lay fay mu koy jàngaleel, bu fekkee lam koy fay doyu ko, mën na koo jox ca asaka ja. Waaye nay moytu rek bëgg lu woyof ci moom tax mu def rek ko war a fay ci am njàngale daal di koy génne ci alali asaka ja. La mu daaneele wabni sabil mooy ab doxandéem koo xam ne dafa dag ci barab, amul lu ko tàgganti, mënta jàll, yeyoo na asaka. Bu fekkee nag fa mu jëm am na fa alal, te gis na itam ku ko mën a lebal ba mu dem ba àgg fay ko, kon kooka loroo tut, dee su ko jox asaka. Ba tey muy seetlu bu amee mbooloo moo xam ne moom la daa jox asakaam at mu ne, nay seetluwaat ba xam mel ne bu ne ñooy jàng kaamil ba ca bayti, mbaa ñooy nodd ci jumaa ja, mbaa ñooy jàngale daare sàngam. Saa yu tolloo rek ci war a joxe asaka, na seetaat bu baax a baax koo ci xam ne ba léegi ma nga yelloo jox asaka, mu jox ko, koo ci xam ne yellootu ko mu bàyyi. Ba tey nay seetlu ne bu waree joxe asakay xaalis mbaa jur, jëmmi xaalis ba ak jëmmi jur ga lay joxe. Du wax ne li ma war a joxe ci xaalis daa koy def ceeb séddale mbaa lu ko nuru, mbaa mu naa li ma war a joxe ci jur daa seet nu mu toll ci xaalis joxe xaalis ba. Bu waree joxe asakay xaalis, asakay xaalis lay joxe. Bu waree joxe asakay jur, ni ki xar mbaa bëy mbaa nag mbaa gëléem, du mën a wax ne daa koy jaay séddale leen xaalis bi mbaa lu ko nuru. Jëmmi jur ga ci boppam lay jox ña nga xam ne ñoo koy yelloo. Ñoom nag buñ ci jotee ñoo xam nuñ koy def. Mën naa fekk itam kenn koo xam ne bu ko joxee aw nag mbaa gëléem du ko ëpp dundub at, mu daldi ko koy jox menn moom dong. Lu mel ni nag mu bay ba noppi jaay ko, génne asaka ci njëgg, mel ne mu bay gerte, jaay gerte ga ba noppi door a génne asaka ja ci xaalis ba, dañ koo sib. Bu dee ci yoonu Maalik, lañ gën a taamu mooy mu génne asaka ja ci jëmmi lam bay, mel ne gerte ga. Kon muy dugub muy leneen daal, jëm mbay ma ci boppam lañ gën a taamu mu génne ca asaka ja. Teewul nag bu ko jaayee seet na asaka war a toll ci njëgg, mu génne ko ci itam mu baax. Asaka jur nag moom daa bari ay teqale lool, ku ko yittewoo day dem ci téere yi nga xam ne jot nañ ko caa leeral, niki Alxisiyaak, Risaalaak, Ibnu Hashir ak Muxtasar ak yooyu. Ba tey aj ak xumra dañoo bari ay wax lool, waaye jagleel nañu leen benn kaset boo xam ne indi na li ëpp solo ci ñoom ñaar. Ñu bañ a fàtte itam ne asaka ak muurum koor da di ak jaamu Yàlla. Ab jullit rek, ab jullit rek lañ koy jox, kenn du ko jox ku dul ab jullit. Sarax boo xam ne nag yaa ko coobarewu rek di ko joxe, mën nga koo jox ku dul ab jullit.
Ñu bañ a fàtte itam ne kuy seet weer wa ngay génne asaka, danga koy jàpp ci weeri lislaam yi, weeri lislaam.